Nit seytaane da koy mën, di ko mën ba boo nee Yàlla kenn la, nit ñemee taxaw tudd keneen ci sa wet. Nit ki boo ko nee ragalal Yàlla, toppal Yàlla, dootul gis ragal Yàlla bi, waaye day jàpp ni da ngaa contre moom ki mu àndal. Mu mel ni léegi yow ragalal Yàlla léegi dafa nekk crime ci dëkk bi, toppal Yàlla dafa nekk crime, wax tawxiid dafa nekk crime, ndax nit ñi bakkan la ñuy jaamu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Ahlu Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Ahlu Sunna TV. أنتم في قناتكم Ahlu Sunna TV. Bienvenue sur votre chaîne Ahlu Sunna TV. Barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran. Bul fàtte abonné, partager, liker. Su ko defee jullit yi jot ci vidéo yi, ñeneen ñu dul jullit sax jot ci vidéo yi, laan la ñu dugg ci lislaam. Barakallahu fikum.
Dëgg am na solo. Ci day laaj lu tax ci Sénégal su nit faatoo ñu di ko jàngal ay kaamil, di ko jàngal Alquran. Mu ne am ku ne ko loolu bidaa la, ci Sénégal rek lañ koy defee, ci Sénégal rek lañ koy defee. Moom amul solo, ndax dëgg moom dëkkul Misra, dëkkul Makka, dëkkul Amérique, dëkkul Sénégal. Dëgg moom dëgg la, fu mu toll rek ku ca nekk yaa nekk ci dëgg. Ki ko ne bidaa la, bidaa lu mat a xam la. Képp koo xam ne kii xam nga te am settantal, xam nga ne jàng Alquran tuyaaba ju dul jeex la. Jàng Alquran, innamal a'malu binniyaati, yaa ngi koy jàng ngir jaamu Yàlla. Boo amee pas-pasu jàng Alquran ba noppi, ki nga xam ne dafa ne nag moom ci Sénégal la ko gisee, xanaa jàngul xatmu bi banaan allahuma balligh sawaaba ma qara'na wa nuura ma talawna ila ruuhi sayyidina wa mawlana Muhammadin alayhi salaatu wa ila ruuhi abaina wa asdiqaina wa ummahatina wa ila arwahi mashaikhina amma wa ila xaasa wa ila arwahi jamiil muminina wal muslimina amma bi rahmatika ya arhamar rahimina. Xanaa jàngul loolu? Xatmu bi nga xam ne da ngay jàng Alxuraan ba noppi ne suñ boroom yoolu lii ma jàng ak leeru lii ma def muy wàcc Alquran, Yàlla na nga ko jotal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fu mu nekk bidaa? Damay laaj lu mu tudde bidaa, lu mu tudde bidaa? Ñaareel bi, nanguwuma ne nit jëfam dong ko mën a jëriñ, ndax kon ñaan toxu, kon it rammu toxu, te rammu Alquran saxal na ko, hadis saxal ko, ulama yëpp itam saxal ko. Te Alquran dafa ne allazina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Alquran boo ko jàngee, yool bi ku la neex mën nga ñaan suñu borom mu jotal ko ko. Ni ngay ñaane ay lixlaas di ko ñaanal ay néew, ni mu waxee ne Alquran jàngal ko néew fii rek la, déedéet, juum na. Xat mu yooyu kenn bindewu ko fii ci Sénégal, ko ko bind dëkkul Sénégal. Man dem naa Tunisie, dem naa Égypte, daañu def ndax ñoom bu ñu suulee néew taxaw bala ñoo dëdd jàng sóoratu Yaasin. Ulama yi ñu gën a kii nañu wax ne yolomal nañu jàng sóoratu Yaasin ci fi nga xam ne nit kaa nga xar-xarle, roogaa ngi bëgg a rot. Waaye li ulama yi gën a taamu mooy di fa tudd Yàlla, laa ilaha illallah, te bañ koo wax ne ko waxal laa ilaha, lu dul naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ndax doomu aadama bi fi mu nekk ci sukuraat, ay mbir dana wuññiku ci gisam ak ci yëgam, mbir yoo xam ne Yàlla rek ko xam te doy doy waar la. Iblis ci jamono jooju lay ngemb ngemb la gën a dëgër, takku fas ko yéene xañ jaamu gim jaamu woon, fas ko yéene tàbbal ci yoonu safara. Bu dikkee daf naan ko neel deenaa ci diine nasaraan ak joj yéxo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ndeysaan, boo amul tegtal da ngay wër fu ne fu ne fu ne fu ne, loo gis rek jàpp ne liy tegtal la. Da ngay mel ni taxankatu matt guddi, nga xamante ni loo séen rek yow daal sa xel ci matt rek lay dem, loo séen rek mën nga ko jël. Léeg-léeg sax mën na doon jaan joo xam ne daf lay lor, wala léeg-léeg mu xam loo xam ne neefere neefere lay doon, waaw, wala beneen mbir. Xam nga ne bu fekkoon ne am na dalil dëggantaan, du wër bi fëkkaatu ñëw ne innamal amalu binniyaat, yemul foofu. Te innamal amalu binniyaat, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax.
Waaye doo ñëw fekk jëf joo xamante ni yonent bi jàngalewu ko, santaanewu ko, nga ñëw naan yow innamal amalu bi niyaat, Yàlla daal xam na sama yéene. Mi ngi mel ni nit koo xamante da ngaa ñëw ci biir bàmmeel, bàmmeelu nit, nga ñaan kooku noonu, di ñaan kooku sa soxla. Buñ la waxee nga ne leen innamal amalu bi niyaat, jëf yi daal mi ngi aju ci yéene, man sama yéene nekkul pour ñaan ki nekk fii, te yow la nga jëf ñaan la. Loolu caaxaan la. Innamal amalu binniyaat kenn du ko déggee noonu. Da ngay fekk nag innamal amalu binniyaat, da ngay fekk jëf joo xamante ni Yàlla moo ko santaane ba pare, nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag après nag innamal amalu binniyaat soo ko ñëw. Mbir yi noonu la demee. Waaye doo fent sa jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaata ci ay saxaaba ñoom ñoo doon génn àdduna, ñaata ci doomam ñoo génn àdduna, ñaata ci soxnaam ñoo génn àdduna, ñëpp saxaaba yi tamit seeni doom, seeni wayjur, seeni lu ne ñu ngi doon génn àdduna. Est-ce que dañoo defoon li toogoon dajaloo wàcce kaamil naan dañ koy yéene yool wi? Ah, boo leen waxee ñu ne innamal amalu binniyaat. Su fekkoon ne loolu sax na ni ko dañ koy def ba pare nga wax leen ñu ne leen innamal amalu binniyaat. Waaye yow lii ngay wax ni saxaaba yi yow yaa leen ci jiitu, yéen yéen leen ci jiitu. Kon moo lay wax ne saxul ci alxuraan, saxul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag mu ñëwaat tuxuwaat demaat ci xatmul quran. Nee na ci xatmu bi mu tamoom li mu doon tere ci commencement moom ma ngi koy def. Nee na dëgg moom comme ki wax ne Sénégal rek lañ ko gis, mu ne dëgg ajuwul ci Sénégal lañ ko gis wala beneen réew wala beneen réew, dëgg dëgg la. Loolu dëgg la, dëgg dëgg la. Waaye lan moo tax nga wëlbateeku waat ne xatmul quran sénégalais yi binduñu ko nangam nangam? Kon yaa ngi bëgg sukkandiku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bind xatmul quran. Kon dëgg nekkul fa nga koy natt foofu, comme la nga waxoon nit ñi rek, loolu lañ lay wax. Dëgg mooy li nekk ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Même bu fekkee ne xatmul quran ña ko defar moom mooy waa Makka sax, du tax loolu wàcce kaamil yéene nit yool bi dagan wala di wàcce nit kaamil. Te beneen bi tamit mooy yow nga ne da ngay yéene nit ki yool bi, mu ñëw wax ne dafa am ñoo xamante dañuy wax naan doomu aadama wa an laysa lil insaani illa ma saa, mu ne doomu aadama amul lu dul la mu jëf. Ah, mu ne kon ñaan day dàqu, su boobaa ñaan day dàqu bi demee noonu. Léegi yow kan moo la wax ne jëf ja nga jëf Yàlla nangu na ko ba pare ba ngay jël yool bi naan da nga koy yéene diw? Ah, kan moo la wax loolu? Dëgër fit, dëgër fit. Yow nga jëf sa jëf ba pare, xamoo ndax am Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko. Léegi après yow nga ñëw ne yéene naa yool bi diw. Loolu moo lay wan ne caaxaan la. Balaa ngaa yéene yool diw nga xam ndax am yoon wi yool am nga ci yool ba pare. Li may faral di wax rek, sénégalais yi moom xamuñu fu ñu war a jëlee seen diine ak fu ñu ko warta jëlee. Kii dafa bokk ci ñoo xamante ni dañ leen def référence, te fekk ne yow kii nekkul référence ci diine, parce que tasawuf dong la xam, te tasawuf nekkul lislaam. Tasawuf la xam te tasawuf nekkul lislaam. Tasawuf ak lislaam comme penku ak sow, mooy la ma waxoon rek. Tasawuf mooy lépp loo xamante ni lu bon la, lu xaraam, lu ñuy bëgg a dugal ci lislaam te fekk ne bokkul ci lislaam, loolee tasawuf mi ngoog. Te lislaam moom mooy li Aboubacar doon dund, moom la Omar doon dund, moom la Ousmane doon dund, Ali moom la doon dund, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ doon dund, mi ngoog.
Salaamaaleykum Daara Sunna, maa leen ziar bu baax, bàyyi ni si am kii moom waa ji li mu yàq ci diine golo yàq ko ci tool. Saam mbay nii xaw ma saam saam xam mbay xaw ma saam lan lu ko saf lay wax. Man xaw ma nit du mën a jànge ba pare ñemewul ñeme Yàlla lu ko saf. Waaw, Yàlla ko Yàlla yërëm, mais wax na lu ko saf ba dem yoonam.
Waaw, xam naa daa am loo xamante dama ko fàtte woon sax, mooy li mu wax ne ñaan day dàqu. Kon su boobaa bu ñu waxee ne nit ki kenn du jëf ba pare yéene ko yool bi, nee na su boobaa ñaan day dàqu. Non, ñaan dafa sax, waaye jëmmi jàngi kaamil, dajaloo jàng kaamil yéene ko yool bi, loolu moom moo saxul. Waaw, wàccel ko kaamil looloo saxul. Waaye bu dee ñaan moom loolu dafa sax, parce que Yàlla subhanahu wa taala am na ay ñaan yu bari yoo xamante ne mi ngi ci alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam nañu nañuy ñaanal suñu mbokk yi ba pare wax ñaan Yàlla mu dëgëral ko làmmiñam ci laaj yi nga xamante nañ koy laaj. Beneen bi Yàlla subhanahu wa taala di wax naan waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waaleykum salaam, yu mel noonu.
Na ngay ñaanal say waajur ak yu demee noonu, ak rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, ak yu demee noonu, ak yeneen i ñaan yi nga xamante moom moo rot ci alxuraan. Waaye nag jëmmi dajaloo wàcce kaamil moom saxul.
Waaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, Cheikh Abou Jamil Mbadou. Waaw, gars yi wax nañ ne kii moom marja la si yoon ñoom Siise. Maa ngi koy gis mu ngi koy may kenn rek. Allah saan. Waaye gars yi dañoo muus seen lii de, seen lii nii moom lii noonu dañ si muus de. Gis nga nu ñu koy jaarale laytaay bi de, laytaay bi mën naa door nit ki de. Su ne ulamaaw, ulamaaw kon du ne moom moo ko, waaye boroom xam-xam yi te loo si déggee rek mooy ne kon ittifaaq moo fa nekk. Gars yi, Allah mustaan. Sunu gaal kay mooy noonu rek. Allah mustaan. Moo tax ñaan bi lu ñara ñaan na de. Allahumma arina alxaqa xaqa warzuqna tibaa. Su dul loolu gars yi lu lay jooral lend, am na lend yu nga xam ne ba tey sax man mu ngi suma bopp bi ba tey jeexagul. Ànd ak na ñun moom ak gars yi ñoom Siise moom ay doomu bajjen lañ woon ba bañ nekk si suufiyanke sax. Xam nga dañuy muus muus lu fii, waaye suufiyanke moom xam nañ leen. Ñun ak ñoom heure boobu bajjen lañ woon fii, waaye xaw ma woon lu bari si tijaane. Si tijaan yi moom daanaka ay Daaru Sunna, Muharabata Furqaan yi laa leen xàmme. Man foogoon naa ne ñooñ moom ñoo fi raw de, loolu laa foogoon. Moo tax seen lent yi ba tey man jeexalu moom, waaye façon yi ñoo koy waral nag. Gis nga foo ko dugal, ulama yi ñoo ko wax de. Wa ma dalilul ulama. Allahu mustaan. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu leen di ziar bu baax. Cheikh Ismaïl, ñu lay ziar, di ziar Abu Jamil ak maxtaan bu am solo bi. Waaw, lii de daf may fàttali ne daf ñuy dëgëral ci sunna rek, ndax day wane ne sunna fi jiitu, sunna fi jiitu de. Gis nga boo leen xoolee ñu jàppee seeni Buxaari, koo ci laaj ci wàcceeb kaamil ne bidaa la rek, da ngay gis moom day def taraddud, dafay mel ni ku mer, ku jaaxle, ndax ñoom ñu gën a xam ne bidaa la, ñu la ko gën a xam. Ndax bu fekkente ne moom dafa ne allahumma baligh nuura ma talawnaahu, yooyu nee na kan moo mën a wax ne loolu bidaa la, mais loolu kan moo ko jàngale? Ki yónnee tiyaaba yi maa laa xamut kan la, ku yónnee tiyaaba yi nga xamante ne moo jël tiyaaba yi ci njàng mi di ko yónnee suñu borom, suñu borom bi di ko séddale, kan lay doon? Kan lay doon? Man huwal muballigh? Moom ma jaaxal. Moo tax Yàlla xam na ne yëf yi yàgg na de, yàgg na de. Dañu yaakaar ne lu bees lañ yor, waaye ñoom ñoo yor lu bees de. Al muhdas, luñ sos mooy lu bees ci lislaam. Moo tax boo leen laajee ci wàcc kaamil dañu am problème, lu ne dinañ ci dugg. Am na solo de, barakallahu fiik.
Gis nga suufi ñoom bu weesoo cadre ay fiqhu, te fiqhu bu amee masala yoo xam dafa laal wàllum manhaj, loo wax ñu dugal seen pas-pas. Xoolaa di ñes buy wax ci ay Laxdari yi day jàngale normal, mais bu demee ba dugg ci suufi ci Seexu Tijaan, xel mi dem na, lu ko saf lay wax.